Parce que foofu mooy lu dox seen diggante lu am
C'est-à-dire loolu day dëggal c'est-à-dire donc foofu il faut nga wax Sénégalais.
Genre sponsoring la.
Genre sponsoring la.
Sponsoring.
Waaw,
Ba pare aussi sax ci 15 millions yi sax, su ma juumalee daa Lonase ñëw na ba ne dugg na sax finalement ci seen compte.
Léegi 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 samedi bii di ñëw.
Yow am na ñu ko téye. Incha Allah.
Incha Allahu rabbi, dinañ teg fii ab ministre bu wax ne dama toog am ay paysans yu am problème, sama benn xarit moo ma jox pour ma jox leen, moo leen ko dimbalee.
Waaw.
Ah, il faut ñu teg ko fii.
Boobu mooy ban?
Non, am na fi.
Boobu garaaw.
Non, Waaw, première sortie, non, voilà, loolu bu ko defee Duñ ko defee ci nii rek, dañ koy teg fii.
Première sortie. Première sortie la.
Yow boobu rëy na di.
Waaw, dañ koy teg, c'est-à-dire naa la dinañ génn ay cas yoo xamante ni ay ndimbal la.
Xew na fi.
Xew na fii.
Waaw.
Ay ndimbal te li wax ko de da ko wax.
Wax ñëpp ñu mu ne lii man ak samay xarit, ay samay xarit.
Waaw, ñoo cotisé.
Ñoo ko cotisé, jënd ko, indi ko.
Waaw, pour jox leen pour dimbalee ko baykat.
dimbalee ko
Waaw, comme dañoo baax.
Waaw.
Te te sax dudul woon sax dëgg nag.
Léegi Léegi
Macky Sall bu mu
Waaw, yow yaa ngi dëgg yow.
Waaw.
Pour ça loolu bëgg a dëggal yow.
Waaw.
Déjà si 15 millions yi nga wax.
C'est grave.
Waaw.
Oui.
Léegi nga jël Tahirou Sarr.
Mooy 15 millions. Waaw.
Nee naa la Yàlla xam na ni barki laa ilaaha illallaah boo tegee fii ñetti photo.
Bu di wax loolu.
Nga ne ma yow.
Yow waxal rek, parce que jàmba, parce que ñëpp ku dëggu, gis nga ku dëggu, nit ku dëggu du wax ne xaw ma diw. Yaa ngi ko xam bi ngeen bokkee fi ngeen dëkk.
Dëgg la.
Waaw.
Muy def lu baax wala muy séq lu baax wala nga gis ne kii liñ koy tuumaal du yoon, nga def li nga war a def.
Dinaa ko seeti sax man. Man xaw Waaye dinaa ko seeti.
Jarul jarul. Ça, on n'a plus besoin ñun dans ce pays actuellement là où nous sommes.
De justifier.
Waaw, de justifier.
Dëgg la. Tahirou Sarr ma gëstu ko.
Waaw.
Benn waay ne ma mu ngi commencé fii Sandaga.
Marchand bi.
Mooy fi nga jëndee forox caaya.
Waaw.
Foog mu egg ci.
Waxal loolu.
Ay nit de yu ma gis yu ma ne xola.
Merci Oumar, yaa baax
Ñu ne ma Tahirou Sarr suñu kanam la meññee fii. Ma gis ko man, xam nga man du ma mos a dem di seede lu mu wóor.
Dëgg la.
Ma tase keneen koo xam ne bokkul ak moom dara, mu ne ma kii da doon lebal salaire état.
Da nga naan danaan rangu. Dafa commencé ci rangu. Jox ma lii, ma dem jaay ko.
Waaw.
Rangu.
Waaw, Sandaga.
Waaw, Sandaga di ko dugg ci di ko jox ay kilifa di.
Xam nga digganteem ak Abdou Mbaye?
Déedéet.
Mais pratiquement Abdou Mbaye moo ko wane ah.
Waaw, léegi mu dem Xoola.
Bi nekk premier ministre. Moo ko doon indi ay chemise.
Léegi Mu ne ñu ne kan mu ëpp lu mu joxe Covid?
Loolu la ñu xamante.
Ñu ne moom la.
Ñu ne benn waaye bu ñuy wax Tahirou Sarr moo joxe 1 milliard. Léegi ça n'avait gêné personne à ce que moom mu jël 1 milliard joxe ko. Waa xanaa bu fekkee ni moom prête-nom wu keneen la. Waaye xanaa ka mu nekk prête-nom nag mooy war a joxe 1 milliard nag pour jël ndam bi.
Ah, man loolu laa foog.
Glorifié wu.
Voilà.
Loolu laa foog.
Moom it ngeen jël ko.
Sànni
tegu leen ko ci benn base. Xam nga man dama ne waaw, mun ngaa jàpp Farba Ngom, jàpp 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 Tahirou Sarr.
Ak di waaj
te ñu xam lan mooy la lan la mooy la comptabilité publique. Nga xam ni ñoom compte yooyu ñuy wax ni xaalis bi jaar na fa ak yooyu, ay nit a ko signé. Ana nit ñooñu?
État génn ci état la jógee, trésor.
Waaw.
Transaction yi.
Dugg ci.
Waa léegi ana nit ñooñu?
Yëpp am traçabilité.
Non, amul ordinateur, c'est automatique ah.
Xam nga benn waay ba ma demee gëstu ba pare.
Benn Non, c'est rigolo.
Naa la wax ñooñu fonctionnaire au fonctionnaire yooyu, xam nga ñoo fi nekkoon démb, ñoo fi nekk tey. Ñooñu mu la kaay ma wax la tax kenn du leen laal.
Fekkee noonu daal.
Ñoo mosal ñii, ñoo mosal ñii.
Ah bon, mbir mos kon mbir mosalante la.
Attends, defal nang mos mos la.
Ah.
Fonctionnaire yooyu bi nga ñëwee yow, amoo fauteuil yu baax, amoo rideau, am na lu ñu la defal. Téye seen dossier di xaar.
Waaw, bés bu rafet.
Woo leen.
Duñ ko def de.
Allahu akbar.
Xam nga dafa am lu am solo lu Sénégalais yi war a xam. Mooy haute cour. Bu ñu lay accuser, vote la.
Mooy bu ñëw Mansour Trop.
Loolu yomb na.
Sont huit xaw ma neuf.
Lii lañ lay accuser. Yow boo amee Assemblée nationale une majorité écrasante.
Ñu chargé 130 et quelques.
Non, c'est même pas la peine.
Jaru ko.
Da ngay dem ba pare da nga am loo wax. Te ni nga ko waxee noonu, il faut que explication bu ñu joxe, ñu duut baaraam foofu.
Mille.
Mooy ñàkk bañ a am solution aux problèmes et aux urgences des Sénégalais.
Mais loolu kese la, loolu rek la.
Rek.
Yii ngay gis nii yëpp divertissement la, Omar.
Waaw, léegi
Bëgg a justifier à tout prix Que la ma doon wax démb ak barki démb.
Mi ngi nii.
Ne leen ñii ay sàcc lañu. Ay sàcc lañu.
Foofu lañ nekk.
Léegi haute cour de justice.
Te loolu c'est pour leur militant.
Noo ci waxee acte terrorisme?
Dugal nañ ko Mansour.
Ci ñaari vente ci ñaari climatiseur.
Waaw.
Ñaari climatiseur yi ngay jaax yi nga toppee Ndeye Khady. Ndeye Khady kii.
Ndeye Salimata.
Ndeye Salimata Diop Dieng.
Diop.
Mais dama lay wax ne la blanchiment d'argent dégg nga.
Omar, cas bi gën a doy waar.
Waaw.
Ma bëgg nga taxaw ci.
Waaw.
Bi gën a metti ci dossier yi dem haute cour de justice, muy dossier Ismaïla Madior Fall.
Madior Fall, corruption ba.
Omar, ma xool la ba mu neex ma.
Waaw.
Ma ni la yaa ma laaj 200 millions, ma avance la 50 millions. Ñu yóbbu haute cour.
Yoo xam ne am benn preuve.
Ba pare am taxaw naan la ay gendarmerie. Mais gendarmerie, gendarmerie, gendarmerie.
Régie.
Su Ñu nekk DIC, parce que j'ai entendu le député bi doon lire.
Indi leen téléphone Oumar Faye.
Waaw, chef d'accusation.
Kii Mu nekk c'est suite à une enquête menée par la DIC.
D'accusation.
Ci pour le cas d'Ismaïla Madior Régie, téléphone Oumar Faye.
Pour le cas d'Ismaïla Madior. Suy entendre nit ci lu toll noonu, xanaa dina defal confrontation, Ismaïla toog.
C'est vrai, y a pas eu de confrontation, hein.
Il y a jamais eu de confrontation.
Mais le Le soi-disant
Mais comme Lat Diop.
Jamais eu confrontation.
corrupteur là.
Waaw.
Ak kii.
Ak Lat Diop.
Lat Diop tamit, même chose, dara.
L'inspecteur de l'acte revient.
Waaw.
Y a jamais.
Et puis mieux, jox nañu information.
Même chose,
Mais gis nga li gën a dangereux présentement.
Moom Joxoon nañu ko ay marché.
Jox nañu ko ay marché nii.
Gis nga Aïssatou, gis nga Aïssatou, Gis nga Aïssatou, présentement on est en train de vivre une situation boo xamante ne
Il faut bien le remercier.
Extrêmement.
Il faut bien le remercier, non?
Gis nga, si on le règle pas maintenant, si on le règle pas maintenant, Demain on aura de sérieux problèmes.
Waaw, même ñoom.
Gis nga, xoolul, seetlul ñii duudu lim ñi ñi jàpp ñëpp, boo seetoo suivant rapport u CENTIF la.
CENTIF daal mooy.
CENTIF.
Mooy jaay jaay.
Mooy ñëw dugg sa compte ni de date X à la date Y Lan moo fi am ci mouvement.
Xool la ne. Jot nga lii.
Ñu ne y a eu 10 milliards de mouvement. Du la woo wala mu wax sa banque woowal sa client nga laaj ko mu justifier xaalis bii nan la demee.
Voilà. Si.
Du ko def de.
Nu muy def?
Day jël dossier bi tëj ko.
Yónnee ne Gis naa ko.
Yónnee ko procureur. Alors que le rapport CENTIF bu tegu ci table procureur, automatiquement mandat de dépôt la.
Loolu il faut que soo loolu foog nga insister.
Mais loolu
Mandat de dépôt la.
CENTIF moom bu la xasee ba du ba dëkkee moom par force la.
Non, ça y est.
Non, ça y est, léegi yaa def défaut.
Non, yow dañuy ñëw xool.
Non, quand même.
Mais c'est grave.
Ñoom non, la communication, c'est entre la banque ak CENTIF.
Kese. Yow tu peux ne même pas être au courant.
Yow doo sax yëg, da nga xëy suba rek ñu la del
Yow doo sax yëg.
Waaw, ñu ñëw.
Da ngay xëy suba rek procureur ñu ne ubbi
Te bi gën a grave mooy bu ñu xasee ba instruire.
Jeex na.
Dugal. Yow directement dépôt.
Non, yow da ngay dem tëddi.
Mandat dépôt.
Léegi nag yaa def défaut, loolu jugement la.
Kooku après la.
C'est justificatif.
Mais yow di nga tëdd ba pare.
Mais doo, non, da nga koy tëdd yow.
Amul confrontation, amul enquête,
Amul dara, yow da ngay dem tëddi.
C'est que yow bu ñu la bëggoon daaneel léegi CENTIF la ñuy jaar.
Waaw.
Grand CENTIF.
Waaw.
Consul.
Ñu ne ko yow gis nañ lii, gis nañ lii.
Non, et puis te xoolal, su fekkoon sax benn transaction Non, su fekkoon benn transaction mu am montant bu
Mais ça, c'est grave.
Mais dama lay wax benn affaire.
Ñu ne waaw.
Mais lépp.
Mais du benn transaction. Dañ naan ay mais
25 ans.
Non, dañ koy jëlee.
Mais de 2019 à 2000 nangam.
Mais Non.
Wala
Kon affaire bi ñoom c'est élastique quoi.
Non, C'est élastique de.
Non, cumul la.
Mais loolu moo tax ñu indi la. Et puis yow gisoo communication bi. Bi ñuy dugal Farba ak Tahirou Sarr. Ñoom ñoo def communication rek ne teg 125 milliards.
125 milliards du benn 125 milliards.
Déedéet.
Non.
Mais ñoom ni ñu ko waxee.
Non.
Yu bëri.
Non, le chiffre n'existe pas. C'est-à-dire tuumaal nañu ay nit fii de 1 milliard, de 2 milliards et de tant d'autres. Barki démb bi ñuy wax Mansour Faye, dañ ne lan lañ wax? Détournement de 2 milliards 700.
Et ils insistent sur ça.
Ah, pourquoi il insiste sur le chiffre?
C'est ça qui- loolu
Mais pourquoi ils insistent sur
Non, c'est parce que bu ñu insisté wul foofu la ñu bëgg.
Duñ ko am.
As
Ak bruit ba, riir ba.
Si ñoom duñ ko am.
Wala
Ah, montant bi.
C'est-à-dire tey Tu vois, par exemple tey.
yóbboo Mansour Faye.
Ci lañ commencé waaye sax far banque.
Waaw, waa léegi.
Waaw.
Waa léegi waa 50 millions. 50 millions bi nga wax léegi ci.
Ismaël Madior Fall.
Mais attends, je te donne, attends, c'est-à-dire.
C'est grave quoi.
Mais mais ça,
Oh, mais il faut ma am lu ma chargé quoi.
Mais xoolal mini ku toll ni
Il faut ma am lu ma chargé.
Waaye fa laa jëlee Samsung.
Ismaïla Madior Fall ñaata budget
Samsung am na sa
La laal.
Ñaata budget moo jaar ci loxoom mu géré ko?
Bon, léegi
Nga ñëw naan ay 50 millions. Parce que ku ñu nangu
Waaw, léegi Ismaïla Madior Fall.
Ku ñu nangu marché Moo mer.
marché ci loxo.
Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall, tey bi may wax si Ismaïla Madior fii, li ci ëpp si ñoom ñëpp loolu lañ leen def comme chef d'inculpation.
Waaw, muy lan?
Blanchiment de capitaux.
Waaw, blanchiment de capitaux tamit.
Financement du terrorisme.
Ñoom ñëpp dugal.
Financement du
Ismaïla Madior, dégg nga.
Waaw.
Non, financement du terrorisme.
Boobu moom PDNR.
Dama
Waaw, léegi ban
Voilà.
Le ministre de la justice.
Non, dama lay et la prolifération des armes de destruction massive.
De Xoolal li xam Ñu ñoom li leen joxoon.
Waaw, xamal ni leen lañ def nii. Leen joxoon lañ
lañu fayu ci Ismaël Mbaye. Man loolu si ñu ñoo soxor.
Non, binduñu arme de destruction.
Waaw, dama nekk rek.
Loolu.
Mais ils sont
Waaye mi ngi nii.
Arme de lan la arme?
Destruction massive.
Waaw, yow tamit moom laay lire nii nga ne ma lan.
C'est-à-dire
Prolifération des armes de destruction nga naan ma ay.
Dañuy fayu. Lañ leen toppee woon ñoom.
Inculpation yi ñu leen joxoon temps yi Spécial.
Ñoom lañ jël récupéré ko.
Dañuy fayu.
Door ko ñii.
Moom lañ
Dañuy fayu.
Dañuy fayu.
Xoolal, lii mooy fayu, lii mooy isa fayu.
Waa
Non, ñii Ak ban?
Léegi des na, des na. Des na ñu ne leen asseoir des infractions, association de malfaiteurs. De corruption, de tentative de destruction de fonds, de de conclusion, de prise illégale d'intérêt, d'escroquerie, de blanchiment de capitaux.
Waxo joxoon nañu ko ba ah. Ñoom daal lu ñu for chargé. Ah. Ah. Ah.
Yu ne Lu ne lañu bind.
Moom c'est la totale, quoi.
Waa ñu bàyyi ñu dara.
Xam nga li ñu naan fourre-tout.
Fourre-tout la, c'est-à-dire
C'est-à-dire boo booy wut
Chargé waa ji.
Non, lii moom chambre criminelle perpète ak perpète.
nit. Gis nga sooy wut nit.
Non, kii chambre criminelle ak perpète.
Dégg nga Aliou, gis nga sooy wut nit te ama téyegoo ci dara lu wóor loo ko mën a keppe.
Waaw, da nga koy jox yëpp.
Da nga koy sànni lépp.
Mais ça va être sérieux ça, lii da nga boo mënee escroquerie, non.
Lii du kii kese de. Lii nii. C'est-à-dire que juróom Lenn rek lañ ci gindi ci ak terrorisme.
Ñoom ñëpp loolu la ñu laalal.
Mais xam
C'est le cas de Mansour.
Mansour.
Mais gis nga Omar, xam nga lu ci gën a neex. Man je reste persuadé, man Soya Diagne, man je reste persuadé que ni ñoom ñii ñëpp amu ci kenn kuy taxaw ak benn juge mu lay condamné.
C'est ridicule. C'est ridicule. Non.
Xam nga juge yi. Juge yi fen la Et puis
Dama yàkkamti affaire bi
Man mii man.
Ko ñëpp xool teg seen bët.
Amul Waaw, non, c'est-à-dire ñoom ñi Non, c'est-à-dire
yóbbu gars yi juge.
Waa
non.
Bëgguñu ko sax.
Du gaawagum de. Non, dañuy bàyyi temps bi.
Yow fi ñu toll nii.
Non, bu demee ba 6 mois yi jeex, ñu indi xëccaat la, jëlaat beneen charge.
Yaa ngi dégg.
tegaat sa kaw, ubbi beneen dossier.
Yaa ngi dégg ñëw doo di def ay affaire noonu la ko bëgg a jàppee.
Waaw.
Léegi nag.
Amul benn jour bi ñu taxaw.
Non.
Juge.
Non.
Yow dama lay wax benn non
Doo taxaw
Kan moo yàpp juge ba naan ban?
non, mais dama lay eh, Mais non. Mais non.
Kan moo yàpp juge ba naan yaa ngi koy jox lii naan ko.
Mais ma ne mais ma ne nañu génnee. Xam nga ñii yor régime bi. Ñoom dafa war a neex si ñoom.
Waaw.
Xam nga lan la? Ñoom lu ñu xam nañ koy génne. Ñoo yor nguur, nañ génne.
Walaay nañ génne, walaay nañ génne.
Mais dara dafa nekkul.
Waaye ma ne waaye noonu moom laa dama ne la. Ñoom bu fekkee ne non, dama ne la ñoom nga xamante ni nag yàkkamtuñu lu dul ñu gis lu ñu génne.
Amul dara moo
Waaw.
Mais ñoom kay ñoom ñoom kay Waaw, Non, yow yaa yor lépp.
Tu détiens les informations. Tu détiens les finances. Tu détiens les renseignements. Tu as Xoolal, dañu bind lettre banque yi ci Sénégal yépp
Tu as tout.
Mënoo ñu génneel 94 milliards.
jox leen ay tur.
Non.
Xoolal, déglu de, dañu bind lettre banque yi ci Sénégal yépp
Waaw.
Jox la ay tur.
Jox leen ay tur, demande leen ndax ñii am nañ fi ay compte. Bu ñu fi amee compte, wax ñu compte yi lan moo ci nekk.
Ay waay.
Transaction yi.
Banque yi tontu, ñu pousse, ñu bind notaire yi ci Sénégal yépp lettre.
Xam naa loolu.
Demande leen ñii ndax mës nañ fi def transaction. Notaire yi tontu. Waaye léegi yow, si tu as tout ça et que tu ne peux pas sortir benn accusation bu sérieuse.
Non, dama lay xoole ba pare, dama lay non.
Benn bu sérieuse mënuñu ko génne.
Non, non, c'est grave.
Da ngay dem jëli ay directeur construction.
Non, c'est grave.
dem jëli
Dama lay wax non, c'est-à-dire les chiffres qui cherchent.
C'est grave, c'est grave.
Les chiffres. Les chiffres.
Oui, quel chiffre?
Ñun fii lañ nekk ci réew mi.
Oui.
C'est-à-dire que ñoom dañ lay chargé.
Oui.
Dafa am ñaari verbe te ñoom verbe chargé égal effacé.
C'est sûr.
Verbe chargé égal
Égal effacé.
Chargé pour effacer.
Waaw, chargé pour effacer.
Waaw, comme le mot rek, ñoom ci loolu lañu si loolu boobu lañu
Waaw, ci lañ dox, waaw.
Non, ils cherchent pas de jugement.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ils s'en foutent, hein.
Mais yow da nga ne Moustapha Ndiaye surfacturation.
2 milliards 7.
Joxe montant bi. Au naar bi.
Ni ko surfacturation.
Ne surfacturation, joxe montant Jël dage.
2 milliards 700. Surfacturation.
Jox ko ñu ñoom ñëpp ñu ne waa d'accord.
Le même montant.
Ñoom trois
Yow wax nga li ngay wax.
Nga ni leen defal caution solidaire.
Duñ la wax dara. Léegi dañuy def.